Ñu ngi fii ci corniche su sëñ Cheikh di waxtaane tey sa gis-gis ci li nga xam ne mooy suñu yenn artistes yi di dem fu mel ne Amérique, di jaxasoo yenn góor jigéen yi, ñu leen di jox seen alal, ndax loolu diine lan la ci wax, wala yow sa gis-gis ci loolu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Noo ngi leen di siyaar bu baax, soxna si, noo ngi lay siyaare di rafetlu laaj bu baax a baax. Mu mel ni li nga xam ne moom la diine santaane mooy góor na yem ci wàllu góor, jigéen yem ci wàllu jigéen, ndax daa am loo xam ne Yàlla moo ko araamal. Yàlla dafa araamal góor guy jigéen guy góorgóorlu diw jigéen jigéen lu araamal jigéen juy góorgóorlu. Loolu lu leer la loo xam ni Yàlla moom moo ko santaane. Nga xam ni xëy na du jekk, du rafet, jaaduwut it nag xëy na lenn lu koy jar ci àddina doomu aadama di ko wut ngir alal, xëy na di ko wut ngir di sàkku comme wàllu góor jigéen wala leneen. Loolu Yàlla da ko aramal ci fànn yu baree bari. Bu dee alxuraan andi na ko, hadis andi na ko. Kon loolu daal bokk na ci li nga xam ne daal moom ñaawlu nañ ko lool. Te réew yi nga xam ne mooy réew yu mag yi nga xam ne tey jii xëy na suuf yaa nga fay yëngu, waa ilaa maanaam yeneen a nga fay am ci ay ñaawteef wala leneen, loolu dem noonu rek moo ko waral. Yàlla daal araamal na ko bu baax a baax. Kon nag loolu moom noo ngi ko ñaawlu bu baax a baax daal.
Loolu day doomu Sénégal benn bu koy def moom xanaa damaa dende daal da ngaa amutum xel ba gàttum xel ba damaa deen juddoo woo Sénégal, yoroo woo Sénégal. Ndaxte Sénégal diine ji fi nekk ak l'islam ji fi nekk, bépp doomu Sénégal bu jóge fii ngir di génn dem ca àll ba di def ngóor jigéen, ah, defe naa man ak torox tànge daal moo la yoot. Waaw, ci loolu man ci sama gis-gis. Waaw, mais benn doomu aadama waru koo def, surtout nag ab sénégalais. Waaw, kooku mu ànduma ci kenn.
Yenn saa yi ñu leen di topp ngir koom-koom bi, ngir alal ji ñu leen di jox, ndax alal jooju jullit lekk ko ndax dagan na, koo xam ne leer na la yow jullit nga?
Loolu moom dëgganut, jooju alal moom dëgganut tey, dëgganut ëllëg. Waaw, loolu moom maa la ko wax, dëgganut tey, dëgganut ëllëg. Ca alalu àdduna ju ko jar, luñ lay fay lu ko jar ci àdduna ngay dem di def ak ngóor jigéen, gisuma ko. Ndax loo yor lu mu bari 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 fii nga koy bàyyi, ca la ngay fekk fee xamoo ko. Waaw, kon nag looy def ci àdduna rek booy boo nga rafetal ko fii nga nekk bala nga fay jógee. Waaw, moo gën.
Sama gis-gis ci loolu moom bu fekkee lu am la, wóoru ma nag, mais bu fekkee lu am la, diine rafetlu ko, aada rafetlu ko. Ndax nit moom bu fekkee jullit nga, lépp loo xam ne sa diine daf koy bañ, waroo ci jaar, waroo ci jaar. Waaye nag awma ci lu ma leer, ginnaaw awma ci lu ma leer moom du ma ci mën a sori. Waaye en tout cas daal xam naa ne affaire góor jigéen moom du lu rafet, l'islam rafetlu ko, suñu aada ñu fii Sénégal tamit rafetlu ko. Waaw, loolu daal laa am lu ma liggéey wax na wax moom.
Waaw. Jaxasoo gi ndax rafetlu nga ko, jaxasoo gi koo xam ne?
Loolu moom rafetut, déggoo ma ne la awma ci lu ma leer, mais bu fekkee loolu am na, loolu moom du rafet. Diine bëgg ko, suñu aada bëgg ko, parce que affaire góor jigéen moom dafa araam ci diine. Bañ na ko ba diine sax dañoo wax ne koo xam ne góor jigéen la, dañ laa war a rey, dañ laa war a sànni ay xeer ba nga dee. Kon loolu du la rafet. Waaw, bu fekkee nag yow da nga ne jullit nga ba pare ngay dem ci ñoom, loolu diine mënu ko rafet la. Waaw.
Tey boo moon conseiller boo leen di jox ñuy def lu mel noonu, lan nga leen di wax?
Waaw, ñu sori leen. Képp koo xam ne daal mën ngaa mën a moytu góor jigéen, du lu baax, parce que góor jigéen réew mu bari Yàlla dina leen alak. Kon képp koo xam ne mën nga leen a moytu wala mën ngaa fexe ba duñ am doole ci réew mi daal, nga def ko, loolu daal mooy li gën.
Suñu artistes yi comme ku mel ne Sanex, nga xam ne suñu njaboot gi yëpp dañ leen di topp, bëgg leen, suñu demee ba ñu leen di gis ci yenn melokaan, ci yenn colin yi, dem ba leen di gis ñuy ànd ak yenn façon nit ñi, ndax du ñu jaaxle trop suñu njaboot gi nga xam ne topp nañ leen?
Waaw, xam nga nun moom duñ mën a citer xëy na di tudd benn tur wala leneen. Yàlla dafa dogal ñun moom suñu diine leen gëm, ñun ci la ñuy wax. La ñuy wax ci diine it mooy képp koo xam ne daal Yàlla dogal na yaa ngi yëkkati wàllu góor jigéen di ko yëkkati, suñ borom xëy na mu ngi lay rëbb, te it mën na la cee teg daan yoo xam te ni it xamee sut na mu toll. Te li ma la wax léegi, teraanga ju ko jar ci àddina amut, ndax Yàlla moom moo nu sàkk, te Yàlla comme xëy na doomu aadama day dund, te Yàlla sàkk ko te mu wóor na ko ni maanaam xamul tey la, xamul suba la. Àddina li mu xam ni doomu aadama day daw di ko wut, te wóoru la boo xam boo ko amee da nga ko yendoo wala da nga ko fanaanal. Loolee lu mu mën di doon, rafetal gi am na ci solo. Waaw, kon daal képp koo xam ne yow yaa ngi koy def, ñun nag xëy na mënuñu tudd benn kii yoon, waaye képp koo xam ne yaa ngi koy def daal, na nga xam ne def nga lu ñaaw loo xam ne diine ŋàññe na ko te àddina jaru ko.
Ñu gis loolu bu faral di am, suñu ndaw ñi, muy jigéen ñi ak ñëpp, ñoo leen di partagé, di leen may benn buzz bi. Ndax jar na ñooñu ñu leen di fésal, ñoo xam ne diine bugg leen, l'islam bugg leen?
Loolu kay lu ci waay man moom, loolu l'islam d'accord na ci. Lu ci waay man fësal leen laal ba mu ne ba ñu ne fang ba ñëpp gis ko, kooku moom dara nekku ci. Waaw, loolu moom l'islam amul leen lu mu ci contre, waaw.
Lan ngay dénkaat jeunesse bi, mooy ndaw ñi, yow mi nga xam ne kilifa nga, lan ngay dénkaat ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ci buntu àdduna, nan la ñuy def ba mën a moytu yu mel noonu?
Ah, la koy mën a moytu de mooy fépp foo nekk rek na ngay seet ña ngay àndal. Waaw, parce que c'est très important pour ça. Boo génnee daal, muy nga génn aventure, muy nekk fii ci Sénégal, boo génnee da ngay xool ña ngay àndal, ñi nga xëy na ñu baax lañ, ña bon nga bàyyi leen fee. Waaw, loolu moom laa am yaakaar, parce que vraiment man du ma nëbb sama bopp, man def naa 34 at wala 6 ci aventure, waaye nag man musuma ànd ak ku bon baa may wax ak ku bon, même kuy tux baa ngay naan sax du ma ànd ak yow. Waaw, man mooy sama affaire. Ba fii nu toll may wax ak yow, sama njaboot ñu ngi ci àll bi, andeeguma leen. Waaw, ci andi leen ci pexe yooyu ci laa nekk. Waaw, waaye nag d'accord ma ci kenn daal kuy def lu bon baa nga di ko jéem ci doomu sénégalais, man d'accord ma ci. Ku dutub sénégalais sax waru ko de, waxtuma waxantuma la ak sénégalais, diine ji fi nekk ak ñu baax ñi fi Yàlla wàcce ci kaw fii ci Sénégal, nga juddoo Sénégal, génn fii Sénégal, dem bitim réew di def laneen lu dul noonu, lu dëppawut ak l'islam, kooku moom.
Waaw, war nañ leen a boycotté, parce que sénégalais yi tamit boo xoolee, boo duggee ci site internet yi, site yi nga xam ne góor jigéen yi ñoo ko moom wala yi wane lu bon, loolu la ëpp lu fa sénégalais yi di dugg si seetaan. Mais loolu tamit sénégalais yi war nañ ko xoolaat, war nañu xool site yi nga xam ne duñu wax lu baax ñu leen di boycotté, yi nga xam ne ñooy wax lu baax ñu leen di seetaan. Loolu tamit dafa bokk ci li leen may doole, parce que Sénégal site bu fi gën a wax lu bon rek moom moo ëpp ay nit ñu koy seetaan. Loolu tamit sénégalais yi war nañ ko xool bu baax a baax. Waaw.
Ñi nga xam ne ñoom bi noonu la ñu mel, ndax amul conseiller boo leen di jox ñu wëlbatiku balaa laneen di xew?
Waaw, loolu moom mooy yoon. Buñ ko defut it, bu ëllëgee buñ gën a ñab ba ci kanam tuuti dinañ ko rëccu, parce que lu bon moom képp ku ci nekk yàgg-yàgg da nga koy rëccu. Amul njariñ ak lu mu neex neex, loo ci avancé avancé ak loo ci am xam xaalis, yàgg yàgg da nga koy rëccu, loo ci mën a am da nga koy rëccu. Waaw, kon nag nañ ci teel a génn balaa muy wees. Loolu daal mooy li gën, ndax loo xam ne yàgg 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 da nga koy rëccu moom, gaaw ci génn moo gën.
Suñu artistes yi bu ñu dawee di leen wutali, di wutali góor jigéen gi, ndax du alal jin leen di jox moo tax? Ndax jooju alal lekk ko sax jox ko sa njaboot, ndax du risque si doomu aadama?
Waaw, loolu daganul, parce que alal moom boo gisee xale yu bëri di de mënuñoo dugg ci lu baax, parce que alal ji ñu leen di dundale moom moo lewut. Waaw, alal moom bu lewut boo ko joxee say njaboot ñu dund ci, mënuñu cee def lu lew. Waaw, te sénégalais yu ci bëri tamit xaalis moo tax ñu ciy dugg. Ñu ci bëri duñ ay nit ñu bon, mais xaalis moo tax ñu ciy dugg. Te xaalis moom boo gëmee Yàlla da nga war a nekk lu baax, parce que Yàlla moo yor wërsëgu nit. Lépp loo ne sa wërsëg da nga ciy jot. Kon na rafet, na nga fexe ba rafetal ko rek ba buy ñëw mu rafet ci yow.
Sëñ Bay Jaxate day wax ni ku toppatul Yàlla bu mu deeti jóg di ko moy, mooy Yàlla rëy na te dee dem naari woyofut. Ku man di jullee kay wér dee kay joxe alalam na jóg te def ko, te bum tax muy yabit ku mënut. Yàlla amal ko fi am, Yàlla xamal ko fi xam, moo sàkk ndab yi def yi sàkk ndab yi defut. Yàllaa fi teg ndab yi, moo tax lépp ndab luñ gis nan koy teral ngir boroomam, nun tobon ko bonal. Foo gis ku bon ne ko Yàlla na nu Yàlla boole yërëm, xamal nit amalul boppam de kon mu jubal. Ab dof na muy rëy, ab dof na muy rëy rëy doo xeebi kamam, kuy xeebi nit xamagut, kuy rëy lu rëyagut. Ku rëy du rëy rëy lu ko am xam-xam du xeebi kemam, mbaa kon nga xam ne dafay saf waaju xam te xamul. Yàlla jagoo rëy te waaju rëy mu daal di alak saytaane, xam na ne rëy baaxul ne moo ko bonal. Am am lu taxti la am, jag-jag lu taxti la jag, xëy xëy lu taxti la xëy, sol sol lu taxti la sol. Yàlla yor yëfam ak yëppam di seeti nitam te waxtu wi gis ko koy soobit mu jàpp ko pal. Ka Yàlla jox pal ga kookee moo di kay mat a xam, te pal ga jox na ko tey ji Bàmba mii ñu nekkal. Wallaahi noo taxee noonu gaayam ñoo fi gën it te nu sant te fob suñ jot yi rafetal. Kuy teenu sant te suñ waaj yi di waaji fi gën, du def lu bon, du ko seetaane, du wax lu warul. Dëkkal ci moytu te dëkkeek farlu waxtu wu jot, te daw ku sàggan ak ku càggan te fonk sa tey. Sa tey ji ñëw def ko ne saw sas, bay ko mbay mu set mu sell moo xam ne moo gën mbay mu nin ma sa bay. Saxal ci tuuba xalam say mooy di wéet ak muñ, te xam ne kay fayee say jëf la lay xala fay. Ñun daal li nu war mooy nu góorgóorlu tege ci ndigal, ndax koo xam ne da nga am koo xam ni bu dee référence la muy Serigne Touba, bu dee yeneen kër yi it ku ci ne am nga koo xam ni war nga caa mën a sukkandiku te indi na lu leer loo xam si ne daanaka dara mënu ko féete kaw. Kon daal nan góorgóorlu teg sun tonk sun tànk ci siraatu mustaqim.
Man daal ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Moom moo koy def nag, nañ ko bàyyi Yàlla. Yàlla moom, Yàlla saa borom mi ngi gis. Waaw, Yàlla saa borom mi nañ ko bàyyi ak Yàlla ak àtteem rek. Waaw, la ci gën moom dana ko def. Waaw, loolu dong rek ci mën a wax de.
Ayca, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, jërë ngeen jëf. Noo ngi leen di sant ci di leen gërëm, ci di leen ñaanal Yàlla ne Yàlla may fanu gudd ak wér gu yaram.
Seen télé bi it yàlla na ko fi Yàlla yàgg saxal. Waaw, ak ñëpp képp ku cay liggéey rek, yàlla na la Yàlla mooy fanu gudd ak wér gu yaram ca dëgëral leen. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, maa ngi leen sant, baax na, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.